Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw. Yaa man lahu al-amru, yaa man laa sharika lahu, wa siwa ma lil waad li fiika yàllaaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ñoo ngi fii ci kër Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ànd ak waa Daairatul Adabul Mardi yi, waa kër sëñ Mountakha. Ñu ànd ak kenn ci jëwriñ liggéey bi. Kon sëñ bi, dañu bàyyi la nga nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi lay delloo nuyu bu baax, di leen ziar, ziar mboolem waa Daayiratu Al Adabil Mardiya. Man la Cheikh Mouhamadul Bachir Diouf, bokk ci membre daara Adabil Mardiya, jiite commission comité d'organisation bi. Waaw, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadoul Bachir. Kon yéen waa organisation, lan mooy seen liggéey ci màggal gi? Naka ngeen ko taxawoo ba fii ñu toll tey ci biir subu 17 safar bi?
Waaw kay, ñu ngi leen nuyu bu baax, sëñ Mouhamadul Bachir Ndiaye. Waaw, organisation moom boo ko déggee mooy lépp luy jëmal ci màggal gi, moo xam day tàmbale ci tey la ñëw xool jumtukaayu bâche yi, moo xam gis ngeen ñaari bâche yi ñu fi kii, ak lépp lu jëm ci organisation bi, niñ koy defaree. Loolu nag dafa xaw a yaatu lool, waaye ñu ngi ko répartir en secteur yu bari. Ñuy féetewoo hygiène, ñuy féetewoo maanaam kii bi, maanaam installation électrique yi, loolu lépp day duggaale ci biir organisation bi. Daanaka ay secteurs yu bari la, dañ ko xaaj ay différents secteurs pour nu mu gën a amee mucc ayib rek, waaw.
Daa mel ne am na solo lool, waaye ren xam nañ ne dafa am lu bees ci màggal gi, nga xam ne tolluwaay jamono ji, contexte bi mu tombeel, nga xam ne dañoo tombeel mbas ñu naan ko mbas moomu ñuy tudd fan yëpp ci dëkk bi. Loolu ban taxawaay ngeen ci am, yéen waa organisation?
Waaw, loolu moom taxawaay bi moom niñ ko amee mooy tënku si ndigalu sëñ bi, ni mu ko diglee rek, maanaam respecté mesures barrières yi, takk masque yeeg, nga xam ne waa daara ji sax am nañ koo xam ne ñawkat la, moo ñu ñawal masque yu ñu sol yi. Am yeneen mbokki taalibe yoo xam ne tamit dañoo jaayante ay masque yu bëri, toll na ci ay 2000 masques, ñu indi ko si daara bi, lépp ngir tënku si ndigalu sëñ bi rek. Indi nañ fi tamit ay gel ak yëpp yu jëm ci maanaam tënku si ndigalu sëñ bi rek, ay jumtukaay yu ñu jëfandikoo ngir set gi rek, ak lépp ñu dugal ko si biir ndigalu sëñ bi rek. Ni ñu ko.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, xanaa looy tàggatoo rek, looy dénk bokk taalibe yi ci màggal gi?
Waaw, xanaa gën a farlu rek, gën a jàppaat liggéey bu baax, xam ne liggéey bi rek moo ñu kii, ni ko sëñ bi waxee rek, liggéey moom, màggal gi moom suñu mbégte la, mbégte képp koo xam ne sëñ bi, mbégu sëñ bi sa mbég la rek, dañ ko war a santale suñu borom baax a baax. Lépp nag ñu tënk ko si maanaam ci ni mu ko diglee rek, mooy jàng alxuraan, jàng kii berne. Waaw, noonu daal lañ ko kiiyee, gën a jàppaat liggéey bu baax rek. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadoul Bachir, jërëjëf mbokk taalibe yi, ñu leen sant bu baax. Kon ñu nekkoon ak Cheikh Mouhamadoul Bachir mi nga xam ne moo jiite comité organisation ci Daayiratul Adabul Mardi waa kër Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Jërë ngeen jëf. Ñu ngi nii taxaw ak kenn ci mbokk taalibe yi nga xam ne nii jëwriñ la ci liggéey bi nga xam ni moom la ñuy def fii ci kër Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci màggal gi. Bisimilah sëñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Asalaamaaleykum barke Borom Tuubaa, waa daara Adabul Mardi, ñu leen siyaar bu baax, di jiite ci nuyoo bi suñu yaakaar tey ëllëg si Mountakha, suñu borom yàgg ko fi lool te may ko wër Mbàkke, ko ñaanal mboolem ko bokk waa Adabul dara, waa daara Adabul Mardi. Ñu leen siyaar bu baax a baax a baax. Kii nag man di sëñ Ibna Ousmane, daara Adabul Mardi Touba Mbour, lëkkaloog daara Adabul Mardi yi bu Dakar ak bu Kaolack. Xanaa tey dañuy wax ci maanaam li nga xamante ne maanaam mooy màggal gi ak safar gi ñu toll tey, ci wàccaay bi nga xamante ne moom lañ ko tàmbalee ci si ñu joxoon ndigal, muy masque yi ak li jëm ci wàllum set ak gel yëpp. Yàlla dogal na ñu ngi ci dox ci lu yaatu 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 daal. Ak leneen li nga xamante ne maanaam mooy wàccaayu 17 safar gi tey, suñuy programme tàmbal nañ ci ndekki yi, li am li nga xamante ne maanaam mooy suñuy mburu yu baax ak suñuy sandwich ak suñuy ndox, suñuy bisaab, ak wàccaay gi nga xamante ne ñoo ngi koy wàccaay ngi jëm ci añ bi, muy ay yaasa ginaar yoo xamante ne dañ koy def yu am solo lool, fas yéene koo teralee ñi nga xamante ne mooy mbokk taalibe bi nga xamante ne ñooy dalal ci màggal gi. Ak yi ngeen yi nga xamante ne daanaka ñu ngi koy waajale tamit 18 safar, mooy yi nga xamante ne maanaam yu jëm ci mis yi ñu war a defar ak keek yi ñu war a defar ak beñ yi war a defar ak neem yi war a defar ak caakiri yi nga xam ne ñu ngi ko war a defal, ba ci wasal yi sax yi nga xam ne ñoo ngi koy defar, ak yeneen yoo xamante ne daal yu bëri ñoo ngi koy waajal, di ko waajalee ba su 18 safar gi nga xamante ne maanaam moom la ñu jëm, waaw.
Kon programme bi tey si tënk mooy loolu, maanaam ci añ ngeen ko tàmbalee, ci ndékki ngeen ko tàmbalee.
Fan la programme bi tey bisub 17 safar bi tàmbalee?
Waaw, programme bi mu ngi tàmbalee ci suba gi, ndekki yi am solo ñu defar, war a jëm ci añ ba ci njogonal gi ba ci reer. Ndax umpaloon ne maanaam bés bi lépp amul bésu bernde la, maanaam mën naa ne daal journée bi lépp bernde la. Loolu daal ñu ngi ko waajal ci bernde yu am solo yoo xam te ne maanaam ni ko waxee ci tàmbalee ci ndékki gi ba ci añ ba njogonal ba reer yëpp ñu ngi ko waajoo ci ay xeetu xewal yu bernde. Ndax Sëriñ Tuubaa moo woote màggal gi ci bernde. Kon nag bernde gi daanaka mën naa ne waa Adabul Mardi ñu ngi ko waajal ci ana waajal bu ana am solo, ba daanaka gan bu fi ñëw rek sa xol na sedd ci wàccaa gi. Ndax loolu daa bokk ci li ñuy dimbalee Sëriñ Tuubaa ci bési màggal gi mooy bernde. Kon loolu tamit ñu ngi ko waa daara Adabul Mardi yi ñu ngi koy dundal bu baax a baax a baax a baax ci 17 safar, di ko waajalee 17 safar gi.
Ok, jërëjëf, sant nañ la bu baax a baax sëñ Ousmane, jërëjëf. Kon mbokk taalibe yi, ñoo ngi fii ànd ak kenn ci waa soxna yi nekk ci wàllu ci waañ bi. Kon soxna si, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Asalaamaaleykum soxna yi, man la Binta Sène, bokk ci membre cuisine daayira Adabal Mahdi wu Touba Mbour. Ñu ngi woon fii tey kër sëñ Muntaxa ci wàccaayu 17 safar bi di waajal jëm suba.
Kon soxna si, tey bisub 17 safar bi, lan mooy programme bi, lan ngeen jot a def, lan mooy taxawaay bi ci bis bi?
Waa tey 17 safar bi, ginnaaw bi ñu xëyee setal bërëb bi ba pare, xëy nañu defar ndékki yi, def ay neem, daal di def ay keek, def mburu ak café ak meew, pare daal di dem marché jublu ci añ bi. Ñoo ngi war a def yaasa ginaar pour añ, ngoon gi ñu war a def ginaar pour reer.
Kon ginnaaw boo leen defee yooyu yëpp, naka ngeen di waajalee bis bi suba nga xam ne mooy bisu mag bi, mooy màggal gi, bisub 17, bisub 18 safar bi?
Waa ñoo ngi ci wàccaay bi, ñoo ngi ci wàccaay bi bu baax, parce que 18 safar dafa nekk bés boo xamante ne ñun ñoo ko moom. Kon gannaaw ba ñu xëyee tey dem marché, def nañ ndugg mu baax, lépp ci waajal suba. Tey bu ñu reeree ba pare, ñoo ngi war a jublu ci reer ci ndékki suba yi. Ginnaaw bu ñu yeewoo ci jàmm, ñoo ngi war a def ndékki yi, ginaar lay doon ak keek wala lu waay bëgg. Après bu ñu durusee xasida yi ba pare, yoor yooru màggal gi am nañ caakri pour suba si tamit, door a préparer añ bi, mis wi lay doon, door a xaar ngoon gi ñu defar tufe pour reer bi. Waa collation ñoo ngi fi, jus yi am na, lekki daal macha Allah, waajal nañ bés bi daal ba mu baax daal.
Alhamdulilah, kon loolu am na solo. Jërëjëf soxna Binta, ñu ngi lay sant bu baax. Ñoo ngi fii ak jëwriñ bi nga xam ne moom moo yor wàllu collation bi ci daayiratul Adabul Mardi yi. Kon sëñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi nuyu mbokk taalibe yëpp, di nuyu di ko tàmbalee di ñaanal sëñ Muntaxa Bachir, suñu borom yàggal ko fi lool, di ñaanal suñu jëwriñ ci liggéey bi, sëñ Yusuf Al Xayri, suñu borom tamit yàggal ko fi, ñoo xam ne lépp li nga xam ne ni yéene nañ ko ci liggéeyal sëñ bi, ñu mun koo def ko kaw suñ jot, dañu ànd ko ak moom. Man maa ngi tudd Moussa Kor, maay ngi bokk ci ñi yor mbirum collation bi. Jëruñu liggéey bi nag mooy sëñ Muntaxa Fall. Lu yàgg la si daara ji, collation comité cosaan la. Ren nag ñu jiital ma ci, waaye ci ndigalu sëñ Muntaxa Fall, voilà.
Ok, jërëjëf sëñ Moussa. Kon collation, seen liggéey ci màggal gi lan la?
Waaw, collation bi moom mun nañu wax ni ñaari pàcc la. Daa tàmbalee ci lépp lu jëm ci li ñuy seral, lu mel ni ndox, lu mel ni boisson, loolu yëpp ci collation bi la bokk. Waaye tamit dem na ba deuxième pàcc bi bokk ci lépp loo xam ne ni ci ndekki la aju, nga xam ni jëm na ci mburu, jëm na ci beñe, jëm na ci yoo xam ne nii lépp nga xam ne daal bokk ci waa cuisine, mun nañu wax ne ñun waa collation ñoo ko yor. Waaw, loolu moo nekkoon suñu liggéey ci màggal bi.
Kon waaye ren ji gis nañ ni màggal gi daa am lu mu tombel, muy mas mi nga xam ne nii moom moo wër àdduna bi yëpp. Mu am nag ay matuwaay yoo xam ne warees na ko see jël. Yéen waa collation, seen taxawaay ci loolu ngir respecter li ñuy wax mesure barrière yi, seen taxawaay ci loolu lan la?
Waaw, ñu ngi lay sant bu baax. Comme ni nga ko waxee, ren dafa tombeek li ñuy wax mbas mi tuddee Covid 19. Waaw, ci loolu nag ndigal li ci sëñ bi joxe rek, ñun ci loolu lañ nekkee. Moo tax ngeen fekk ñu sol masque. Bu ngeen xoolee ñi nekk collation yëpp, da nga leen di gis ñu sol masque. Waaw, ndax loolu bokk na ci ndigal yi nga xam ne moom la waa kër docteur joxe. Waaye bokk na ci tamit lépp loo xam ne ñu ngi koy def ren, dañ koo gën a Dafa da doon gën a set sax, waaye dañ see gën a bàyyi xel ci cet bi, ndax ay gel a ngi fi yoo xam ne nit ñi fi nañ koy mun di diwoo, ay mouchoir ñu ngi fi. Jokkalante beñe yi sax léegi dem nañ ba dañu am ay sachet yoo xam ne si lañ koy def ba nga xam ne jokkalante bi dina gën a mucc ayib. Li jëm tamit lépp ci loo xam ne nii ay napp la, ay drap yoo xam ne nii nit ki lekk ni nga ko mën a lal, ñu lekk après ñu buub ko yóbbu. Dinañ dem na ba ay kaas yi ñu doon jokkalante sax dañ koo wàññi, ndax ay kaas à jeter la ñu wut, nga xam ni si bés bi di safar bi moom la ñuy jox mbokk taalibe yi, nga xam ne ku si jëfandikoo ba pare rek mën nañ ko sànni. Ndox mi tamit amul lépp lu ñu ciy def lépp day nekk koo xam lépp dañ koy personnaliser. Ku si ne boo ñëwee di nga fekk lépp loo xam ne moom nga yittewoo, muy ndékki, muy añ, fi nga nekk nga mun ko jëfandikoo. Waaw, loolu daal moo nekk ci ay soppeeku yoo xam ne ni mbas bi tax na, waaye tamit ndigalu sëriñ bi gën naa tax tamit, waaw.
Jërëjëf sëñ Moussa, kon loolu dafa mel ne am na solo lool. Si looy tàggatoo, looy dénk mbokk taalibe yi ci màggal gi?
Waaw, xanaa di ñaanal sëñ Mountakha Bachir rek, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Liggéey bii ñu nekk ak moom, yàgg ko ànd ak moom, suñu borom may ñu si tawféex, nga xam ni dinañ ko gën a yàgg di ko teewee te ànd ko ak moom. Waaw, jërë ngeen.
Jërëjëf sëñ Moussa.